La doon def. Man damaa xamul yéen ban genre nit ngeen. Yéen da ngeen a moom ndayu nit ñi. Yéen ngeen am ay TikTok, am plus de 1000 abonnés, yéen tam taal leen seen live. Xanaa Ami Collé yéen tamit yàggu leen a bégal. Damaa xam ne nekk ci commentaire yi di perturber nit ñi, di sonal nit ñi, di joxe ay leçons de morale. Te koo ci gis 30 000 francs sax yoru ko ci Wave, mel ni ku moom nit ñi, di jàpp nit ñi, di acharné wu si moom, ci nit ñi, di jàpp nit ñi, di leen xas te amaloo leen nit ñi benn njariñ. Ku ci nekk am nga sa 2000 abonnés wala sa 3000 abonnés. Bu leen tolloo noonu ngeen taal live te ngeen may ndayu nit ñi jàmm, parce que moomoo leen nit ñi. Non, non, man dama ne la sama yoon nekku ci. Maa tey ñu may xas naan ma xanaa defoo te Yàlla tax, naan Rox ku bon la, parce que yéen ku baax arrangé wu leen. Yéen il faut nit bon comme yéen, comme yéen, parce que nit day def lu baax doo ko gis. Te pourtant ket naa fi 12 millions 500 yoo xam ne jëmul ci man de, ci yéen la jëm, ci yéen Sénégalais yi. Mais ba tey gisoo sax ñu mentionné ko, gisoo ci ñu mentionné ko ku dul sama nit yi ak sama page yi ñoo ci wax. Ñoom ñëpp dañoo tànqamlu parce que lu baax la, lu baax duñ ko wax, lu bon kese la ñuy wax, lu bon dong ngeen di wax. 12 millions 500 lu mësta am ci TikTok bi te kenn waxu ci. Mais xalaat ngeen lu négatif. Problème mu Ami Collé bi kenn duma ci récupérer. Est-ce que yaa ngi dégg? Ami Collé am na ay mbokk te sénégalais la, te waykat la, te yéen it yàgg na leen a bégal. Te yéen am ngeen ay TikTok comme man, ku ci nekk am nga sa 1000 abonnés. Yéen tam taal leen, ngeen jël seen engagement, ngeen ketal ko. Xanaa yéen dong nekkoo leen yéen tam ay sénégalais? Ah, ma maandu toog jàpp sama ñaambur, ma ne na ko ay mbokkam def. Ngeen may xas naan damaa soxor, damaa bon. Maa tey. Yéen bu ngeen baaxee taal leen seen live. Lan moo tax yéen mënoo leen koo ketal? Ngeen bëgg ma koo sëf, ngeen bëgg ma koo sëf. Sama yoon nekku ci. Maa ko wax, maa tey. Su ma bonee maa tey, su ma ñàkkee yërmande maa tey. Mbiri mii jël engagement bi, ay acharnement moo ko ci fekk ak ay saagaa ko ci fekk, te mu ngi ci doon def lu baax. Est-ce que yaa ngi dégg? Nekk ba Canada, mënoon a toog Canada googu, gérer Canada wam, mais nekk sénégalais moo tax. Mais lu nekk ngeen koy wax, yéen a ngi acharné wu si moom ba fi mu toll da ngeen koo traumatisé. Mu ngi jooy rek guddeeg bëccëg, mu ngi jooy di dugal ay vidéo rek. Léegi nag man ngeen bëgg a teg palaasu mbiri. Man moom xam ngeen ne man jikkoy caga laa yor, man duma mbiri. Gàcce gi sëlam ñay sangu ma. Maa leen gën a ñàkke sa, gën leen a nekk wur a jàjj, gën leen a nekk rëw. Ku ma ci tuddati naan ma dangaa bon, dima wax waxi Ami Collé, di nga dégg jànjaari Boston Njaay. Ami Collé sénégalais la, ñépp la bégal. Te yéen ñépp am ngeen seen TikTok, yéen it ay sénégalais ngeen. Yéen taal leen, bu ngeen taalee ma ñëw tapoteel leen. Bu ngeen defee kat man su ngeen ma joxee numéro Wave bi, man tamit ma jàpp si. Jëloo leen engagement ba pare di topp nit ñi, di acharné wu si nit ñi. Imbécile, yabaate ba bëgg a dee. Ku ma ko ci waxati ma rokkos ko sa salu bon. May leen ma jàmm. Li ma fi def nii bërki démb boo njaay wax leen ko, 12 millions 500 francs ci TikTok bi pour ñi cancer ak prisonniers yi. Loolu kaala, loolu tam débat la, loo xamante ne mësta am ci TikTok bi. Dee leen wax baax baax yi, mais lu baax da ngeen di sëgg mu jàll, lu bon ku nekk ubbeeku di wax. Man awma dara lu may perte. Man maa ngi fii Allemagne, bu ma feebaree mën naa faju gratuite. Bëgg Sénégal ak am yërmande ci nit ñi moo tax ma def lii nii may def, gañoo ma ci dara.